Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma. Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alaaji, ci loo ne?
Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, Alaaji. Sant bu baax, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waa doom, ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah.
Wokkutu de la man, wokkutu de la sa doom xëyee wokkutu.
Bu doolee ma jël lan.
Wokkutu.
Wokkutu kay.
Wokkutu de la xëyee.
Karaamuma.
Ah, en tout cas day boo bëggee dégg dëgg daal, Alaaji. Ah, en tout cas daal naa ak fi réew mi toll daal. Fi réew mi toll. Ah, mooy loolu daal.
Doy na waar de. Ma ne doy na waar de.
Kon loolu nga gis.
Waaw, doy na waar de.
Ah, kon baax na.
Doy na waar de.
Woré Sarr de laa doon seetaan Assemblée nationale. Ma ne ko très bien ça, yaay booy.
Jaay.
Waaw. Malick Gakou yi démb wàccee na 7TV.
Li nga fa invité woon.
Waaw. Nee na mburoog soow de buñ ca defee Gloria. Mburoog soow bu nëb. To Gloria demee daal, xam naa ne moom xanaa loolu mooy lekk de.
Waaw, du neex a lekk de.
Ah.
Du neex a lekk de.
C'est que mburoog soow aussi li mën a àndal bu dul suukar, alaaji, bariwul de. Mburoog soow.
Daal la teewul sax nag.
C'est Sénégal nag neexut a enquêté.
Man nee naa garaawul quoi, mais parmi vous kan mooy jékki-jékki xiif rek, xelam yónniwu ko ci dara.
Lu dul mburoog soow.
Lu dul mburoog soow néew na de.
Poñse.
Wax ko am ko naa ma damay lekk mburoog soow ba mu ko yow da ngaa bëgg werante rek. Man waxuma la doo ko lekk de, man mii sax mën naa ko lekk, mais dama ne kan mooy xiif rek xelam yebal ko ci mburoog soow kan?
Waaw.
Ah.
Mburoog soow de.
Ah, sëriñ bi de.
Mburoog soow.
Kenn du xam kuy mburoog soow bi. Parce que chaque jour nga jiiñ ko kenn, kooku day weddi. Commencé ba weddi nag da ngay rus a demati.
Xam nañ mburoog soow di Gloria la ñu xam.
Te dama ne chaque jour ñu giiñ ko kenn.
Waaw.
Kooku weddi.
Waaw.
Boo weddee pe da ngay rus a dem.
Gloria.
Waaw, Gloria laay waxal kay.
Wallaay, jarul ñu koy jiin kenn. Ñoom moom seen bopp nañ dem.
Dañu war a bàyyi enquête bi continuer.
Ku fi dem.
Man damaa bëgg enquête ak.
Ku fi dem dégg lu raw la soow dégg. Soow moom, alaaji. Xam nga Mantulaay, gars yi dañuy door rek naan ay politiciens yi loolu safu leen. Yéen a fi nekk di wax lii, mais loolu safu saf nañ leen de. Saf na leen. Am nañu ay militant, am nañ papa, am nañ yaay, am nañ jabar, am nañ doom, ay nit lañ comme yow. Dégg nga loolu? Nit mënu koo baaxee mental. Nañ waxante dëgg. Mënoo nekk ab père de famille ñu jàppale, alaaji. Di la jiinu traître, di la jiin mbon.
Xool de.
Dégg nga, di la jiin wax waxeet lu tolloog 2 atu Yàlla yéeg sa kaw der bi. Waaye loolu bu la jigee sax ngay Ngay mbër.
mbër.
Neexul kenn ñi, même ñi ànd ak moom nii sax laa lay wax nii, xoolal, dañuy bëgg a dee, mais mënuñ ci dara. Mënuñ ci dara. Soo nekkee ak nit mu def yëfu wor. Tu as beau le défendre di kërti kërti nii, di sóob ci réseaux sociaux yi naan non, bëgg-bëgg réew mi la, vraiment xam nga intérêt réew mi la. Waa xanaa intérêt réew mi moom xanaa tey la feeñ. 8 atu Yàlla nga yëg nit ki bañ koo wàcc. Taxé ko de traître, taxé ko de sàcc, taxé ko ne ko vision passé wul jam ñaajo gi, taxé ko ne xuusmaa ñàpp la, taxé ko ne du dara. Xëy benn jour bëgg a xamal nit ñi naan leen non, bi ma ko jegee laay doog a xam ne ndekete waa ji il a une vision boo xam ne waxuma la dépassé na jam ñaajo, waaye génn na réew mi.
Ay, loolu mën ngaa wax nit ñi, Alaaji, ba ñu gëm la.
Dama foogoon ni du sangu. Mais fi ma ko jigéen laa xam ne parfum bi muy xeeñ.
Parfum bi muy xeeñ ndekete.
Kenn mësu koo xeeñ.
Ah, te yow foo toog ne waaye ndekete nëbalkat la. Du sangoo. Nawet ak tàngoor ak seddaay ci yam. Tàngalal ko ndox taxul mu sangu.
Day xëy
boo ko jegee poqataanam ya. Mais yéen a ngi toog ak moom. Man de barki démb la Yàlla nattu ma dend ak moom stade, waaye xaw naa dee.
Tuuti ma dee.
Waa ji gaynde Dama ko bëgg a peeseel limon.
dama ko bëgg a peeseel limon.
Waa ji woon Yàlla du sangu.
Waa ji du sangu, nëbalkat la.
Limon.
Waa ji ndikki sànjiree dàq nëbal Ismaïla Yaas. Alaaji xëy benn jour toog naan way bi ma ko jege. Nan nga xamee ne da doon nëbal? Noo xamee ne dafa am nget? Parce que danga koo jege. Nga bëgg a gëmloo nit ñi naan ay non bi ma ko jegee laay doog.
Ay soog a xam ne Ay soog a xam ne kenn du moom.
leen génneelee ay vaar. Ba pare yàlla na Yàlla dolli sutura.
Vision bi mu am kenn amu ko.
Yàlla na Yàlla dolli sutura rek, Alaaji.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ay xale yoo xam ni la ñuy def looloo xam ne, Alaaji. Te ñooñu ils ont l'avenir. Bu Yàlla guddalee fan rek. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Dëgg la de.
Gone gi di fëgg nag.
Maa ngi koy fëgg fan.
Ne Yàlla def jàmm.
Dama sonn sa papa.
Def xéewal ak sutura. Moom daa neex daal, moom daa neex. Amut lu muy def nii.
Man démissionné naa. Billahi démissionné naa.
Jéggal leen di rek. Lii var ki ñëw.
Non, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Sama Yàlla baal, ñu ngi leen di nuyu, leen di ziar. Réew mi, Alaaji, bàyyi réey, bàyyi yooyu, jéggal leen ñu reetaane. Alaaji moo mel noonu, man du mel ma noonu.
Foofu foofu.
Man de.
Expresso.
Yow naa la fa bàyyi.
Ah, KFC. Non, pour man xale bàyyi fëgg ndekete Mamadou Fofana la. Fofana xanaa temps yi amul badge.
Ma jaaxal.
Ah, Fofana temps yi fooye na boppam nag, yenu na télé bi de. Gars yi daal ku ne ci rajo bi, Alaaji.
Waaw.
Ne ci rajo bi jékki-jékki rek war ñu. Ñun daal groupe yëpp.
Waa rajo bi ñoo goree de
ñun. Alaaji. Dem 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 ca télé ba.
Ñun dañuy yóbbu télé sax ñu siisu bëgg ñëwaat rajo.
Bàyyi ñu fi, bàyyi ñu fi ñu ging gingaral. Waaye nag Yàlla baax, waaye li ma wax ci télé bi tey tamit du dañ de. Waaw.
Loo wax?
Siré nee na un xar des xoo. Ma ne ko suñuy xoo. Bu subaa. Ah, man day buggaan ngee dani suba laa ko jàppal àpp.
Te wax naa kay sama benn xarit Amari naa man ay xoo.
Waa matinal bi, nous sommes au nombre de 11. Te nee naa leen, kuy ñëw na nga indaale buum.
Waaye nu ngeen tolloo 11 noonu?
Ah.
Man foog naa ne ëpp nañu ko sax.
Technique bi nag.
Waaw, équipe technique bi.
Ñi mag yi.
Waaw.
Ña fay taxaw dong six lañu.
Waaw.
Déggoo ma de.
Waaw.
Nee nañ naa ci dugal sa deex sax chauffeur.
Waaw, c'est-à-dire.
Ma xaw a siisu. Ndax xaw ma waa ji budget fi mu toll ak tibb tànkam gi nga xam ne la mu am yëpp def na ko ca. Léegi ma ne leen kuy ñëw na nga indaale buum. Ñaarey mën a ne.
Boole ngeen ci chimère.
Bu ñu paree suba teel, non, chimère waa rajo.
Ah, maye bi waa télé bi rek la.
Non, matinal.
Matinal télé bi.
Waaw.
Ok.
Suñu paree matinal, d'accord la ñuy jubali bureau waaj. Lu mënul ñàkk foofu moom. Ku ne dana la jox xar nga takk yóbbu.
Boo ko boolee muy ay xoo.
Point. Bu ñu joxul xar, en tout cas suba man moom dinaa takk yóbbu.
Mbaytaal xuma nee na.
Da lay jox xar nga takk yóbbu wa it lay nay mën a ne takk xar yóbbu wala takk bugaan yóbbu.
Mbaytaal xuma nee na am na buum. Takk kan?
Takk bugaan yóbbu.
Waaye eh.
Merci
Was gi la dama ne takkat Dama ne alaaji.
Fort.
Alaaji. Xanaa léegi la rek. Waaye taaw yi lañ naroon takk yóbbu. Tabaski. Rayoon nañ ko moom bu yàgg.
Waaye léegi moom bu la joxul xar danga koy lan?
Takk.
Def ko lan?
Yóbbu.
Def naan.
Ah, yóbbu suñ kër.
Def naan.
Ah, xaw ma. Loolu moom après.
Moom kuy mbokkam bu yeboo nga ne ko ndax déglu nga ay ko rek. Nit ñi dañoo sonn, day mën a tibb tànk rek. Man sama tibb tànk alaaji dama ko dul bàyyi ba mu génn d'accord mooy doog a ñëw kan laa fay fekk. Man du ma tibb tànk de, man takk tànk laay def.
Loo ko def?
Nañu bañ a wax suba ko. Mais boo ay mbokkam ne ko amee tang lay mi ngi lay yàq ci rajo bi de.
Bugaan reetaanu ma de man. Reetaan bugaan reetaanu ma ko moo demoon keroog sama dëkku maam ba jox leen espoir bu ko ree.
Alaaji suba kay soriwul.
Moo dem ba gànket jox leen espoir.
Te du lundi du feet. Lundi du feet de ah.
Non non non.
Ah d'accord.
Lundi ak mardi.
Waaw vendredi te du mooy suba. J'ai demandé à toute l'équipe alaaji matinale de la Sen TV kuy ñëw nga indaale sa corde. Kuy ñëw indaale buum.
Kon de man mën na àndaale.
Buum buum. Suñu paree daal.
Xanaa sa doom de mën na àndaale.
Bu tës non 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 bu tës bi jeexee.
Kon de aw ma ci parole
man maay jiite contingent bi.
Waaw.
Te nee naa leen jarul ku nekk di dawal sa oto.
Xaama noppi.
Man rek sama oto mën naa jël 5. Waaw ñaari oto ñetti oto buñ ko yóbbu. Ndeye Fatou da nga ñëw bu subaa dégg nga. Yow tey damaa fàtte woon tudd sa tur ci équipe matinale bi. Yaa ak Awa Seck ak Ngone moom.
Noo mën a tuddee ñoom des fois te ko noppi ni chimie bokk ci.
Ak man.
Non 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 non. Équipe matinale ba alaaji télé ba laa wax.
Ah de te fii moom fii télé amu fi de.
Non non non.
Déedéet fii télé amu fi de rajo fi nekk.
Non non.
Man élément wu rajo laa. Yow élément wu rajo bi nga. Birahim élément wu rajo bi la.
Maa leen bàyyi
Fofana élément wu rajo bi la. Mame Mbaye élément wu rajo bi la.
D'accord.
Fii daal Yacine ak Siré dong ñoo fi élément wu télé ba.
Man daal li ma leen wax dama ne. Ngay def matinal te man sax matinal bi sax maa ngi xool ñiy def français ba xam du ma leen ci seppi. En tout cas. Waaw maa tey koy xalam di ca yaayu barke ba yaay borom.
Ay xoo.
Dégg nga loolu. Un xar des xoo la Sira wax. Bougane nag nu doit des xoo. Dana fexe ba bu mu fi luwee ay xar indi takk ko fii comme la waaja comme la Sanjiri defoon kër ma war sax. Luwee ay nag indi démb dama ci am preuve. Benn cadre bu ñëwoon sama kër ñuy réunion mu ne ma effectivement punkal mi ay nag la luwee foofu ci ay nasaraan indi teg ay nagu hollandais yu baax. Gars yi naan ndekete lii Sénégal lañ ko defaree dugg Samba Koro Ndiaye ginaar gi ne naxaate. Tibbaguñ sa tànk sax tibb tànk këf bopp ngay mujjee. Dégg nga loolu.
Ni ceeli.
Ni ceeli. Tasaare mbas Ba pare bëgg a waxaat nit ñi ne leen après tabaski am na nu muy demee ma dugalaat leen seeni biir néeg yeggaguñ ca.
Kuy ceeli bi.
Yow nga def sa tournée ba pare nit ñi war a def seen tournée nga ne leen fatu leen. Kenn du la jàppale ci communication bi bi yoon. Bu yeboo ngeen wut seeni riposte xeex ak doomu jàngoro ji kenn du la jàppale. Ñun nag ñi ngi xaar ba buggaan ne jëlaat naa.
Yow koy waxal.
Le groupe des médias mettre ko à la disposition de Sanjiri man loolu lay xaar.
Li nga lay def?
Du ma ñëw man disposition ba du ma ca bokk. Te du ma suma jël conseil ca laay laalee conseil. Mën ngaa lambar lambar yi wër dëkk bi yëpp buub nit ñi pour wan nit ñi ne leen nit ñi man lañ àndal li fi xewoon mars du dara ñang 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 dajale nit ñi ba mbas mi ne saay nga ne ñu fàttu leen ci biir néeg yi yeggaguñ ca.
Un xar des xoo.
Léegi nag ñun sax taluñ yooyu liñ tal mooy xar. Un xar des xoo La Siré wax.
Wax dëgg wax dëgg. Wax dëgg.
Bu subaa nag liñ naan bu subaa ca ngoon waaye bii moom bu subaa ca 10 heures. Équipe matinale ku nekk na gàddu bu mu indaale. Buñ ko paree 10 heures fii ci tës bi. Ñu jubali bureau Bougane Gueye Dany dem jël suñuy xar 12 xar rek laa ko laaj. Bari na.
Te ba tey man mënuma andi. Buum.
Non non non. Ñu takk alaaji yóbbu. Man nag toftal naa ca ne leen nay mën a ne man moom ala kulli alin suba dinaa takk tànk.
Bu dul xar di bu nit.
Bu dul xar nit te nit ki du doon kenn ku dul Bougane Gueye Dany. Mooy bañ bett ko mu naan su ma xamoon ne gars yi lii la fiy def si dinaa jël samay matukaay bu yóbboo mu armé xar mbaa nit point. Dégg nga loolu day faatu yéen nag xam naa ne xara leen intéressé dégg nga bu subaa kuy xëy si na nga indaale buum ku indiwul buum fii nag boo ñëwee bu may dem bu ma topp.
Des xoo.
Voilà des xoo damay d'accord.
Un buum. Des buum comment?
Des boo un buum des boo un xar des xoo bu sàgganee ba ma yeew ko ci tànkam bee ba dugg ak moom géej waay. Wuy ma.
Des moutarde.
Des mutado.
Gay nangul rek te nga joxe xar yi gay.
Gaa yi naan ma ay boo waa léegi boo ko takkee.
Des lakk yor yor.
Kii rek.
Des la ko.
Des la ko.
Gay nangul rek.
Gars yi naan ma léegi boo ko takkee ba yóbbu ko ba seen kër nooy def.
Affaire tey bi neex na de ak.
Géy nangul rek.
Nekk leen ci rek.
Simer.
Yéen dee leen wax rek.
Alaay.
Ay leen mu may reetaan rek.
Alaay.
Ah.
En tout cas daal. Testu tey bi.
Waaw.
Ah, testu tey bi de alaaji mooy testu démb ba.
Waaye Ndeye Fatou man mu jël foor.
Ah.
Dégg nga loolu alaaji.
Affaire lébu yi mooy lan?
Alaaji.
Foor.
Ma ne testu tey bi.
Waaw.
Testu démb baa dellu si waat suñu paaba.
Ah bon?
Waaw, Baye Fall. Moussa Thiès maa ngi lay siyaar di la nuyu ak président Assane Cissé, président Cité Junxoom ak ñoom Pa Modou. Ah, ñoom Pa Modou day sa waay alaaji. Sa grand Cité Junxoom yi démb day. Ndeysaan, nouvelle moo fa jëlee daf ma naqari.
Ah bon?
Dañu nangu carrément ne ñoom seeni jabar la ñuy déglu, loolu nag kenn mënatu ci dara.
Benn débat boobu doo leen ko wàcc ngir yàlla nag.
Ñooñu bàyyi leen alaaji, ñooñu li mbugal gi leen yàlla teg doy na.
Yaan baas sama xar.
Yaan ci association bi la bokk.
Waaw, benn jabar, waaw, malheureusement.
Tay moom baax na, moom jabaram moom bëgguma mu am wujj, wax dëgg yàlla.
Boole caw. Daa réer depuis jeudi. Mbuur la doon de. Waa lii tamit tës la rek.
Mbuur.
Ab chauffeur. Boole caw. Réer depuis jeudi, Mbuur la doon dem.
Chauffeur bu réer.
Waaw, chauffeur bu réer, waaw. Ah, ko xanaa dañ koo détourné.
Chauffeur.
Ah, kii tamit nee na maire Fatou Ndiaye dafa réer depuis dimanche.
Maire
doon dem Grand Mbao, waaw.
Man de kii réer jaaxal na ma.
Koo gis nag na woo kan ku muy woo na la woo yow ci 78 262 61 30. Waaw, loolu tamit ay mag yi réer.
Doy na waar de.
Dramane Doucouré, ok, talent banlieue école football bu mag bi, loolu tam alaaji doy na waar de.
Doy na waar kay.
Ah, Yacine Faye bu Ahmed ay
ñun ñii de suñu tund wee. Kër Songa, Kër Moussa Yib.
Waaw.
Mbuur, Tëngéej.
Waaw.
Tiwaawan.
Waaw.
Dañoo am dëj bu mag a mag.
Inna Inna lillahi wa inna.
Alaaji Maodo Fall. Alaaji Maodo Fall, Baye Maodo Fall mi nga xam ne moo doon gàmmu Kër Songo, Kër Moussa Yib, tund wépp moo leen doon gàmmul.
Yàlla xare àjjana.
Am xam-xam lool, liggéey lool ci xadratul malikiya. Démb daal la ko yàlla jël. Muy métti teg tiis ci tund woowu wépp nag, ndax sagu tund woo la. Fierté tund woo la. Yal na ko yàlla xaral seen na.
Amiin.
Ku baax, ku yiw, ku sell.
Sama rakk ji tamit saraxu tàndaam bi moom tay la mooy Nogay Caam, sama xarit boobu nag Nogay Kase. Démb la ñu demoon denc suñu yaay jooju, yal na ko yàlla xarit àjjana yu gën a kawe bi jege si sallallahu taala alayhi wa sallam. Alaaji, xaar ñu teg premier tës bi. Waaw kay, expression ngi noonu nag, borom forfait buur bi ak seen Wave ak KFC nga xam ne dañoo wóolu émission bu mag bi, safoo ko loolu, bëgg ko, jox ko confiance pire. Waaw kay alaaj, góor gi fi ñëw démb, dégg nga li mu wax ci jabar ja ak doom ja nga xam ne dañu koo maye te ba léegi xamul ki ko maye.
Maa ko dégg bu baax. Ba noppi ñu menacé ko.
Jabar ja nag dikk na.
Ba noppi ut certificat médical ak kii mariage.
Waaw, jabar ja nag dikk na. Jabar ja nee na ndigal li ci moom la jóge benn ñaar càmmiñam li nga xam ne moo ko mayee bàyyi gone gee ko jox ndigal. Jabar ja yemu ca. Xam le na carrément ne jëkkër ji tifaar la. Lan moo tax mu jotee ñëpp?
Problème la de.
Jabar ji xam le na carrément ci këru Macky Sall yi la bindu.
ni
Kon du këram.
Daa amoon kër mu taa, ndox mi jël ko.
Waaw.
Ñu jox ko.
Paa bi.
Jabar ji nee na ma bokkoon natt. Nee na borom natt baa ngi dund, ki ko jaay kër gaa ngi dund, maçon ba tabax kër gaa ngi dund.
Kon nag na fa Mohamed Diaw daw.
Nii.
Dafa jëndoon kër foofu.
Maire bi.
Waaw.
Waaw.
Ndox mi nangu ko.
Waaw.
Xam nga ni seen kër yi ndox yi nangu, dañ leen joxaat yeneen.
Waaw.
Ñu jox ko beneen nag, fa la dëkk nii.
Kon fa mu dëkkoon moom paa fu njëkkoon dëkk laataan taw bi ñëw, paa bi moomu ko woon.
Moom moo ko moomoon nee na.
Maire bee ko moomoon.
Waaw. Nee na mën na joxe numéro ki ko Nee na mën na joxe numéro ki ko jaay kër gi.
Moom maire bi ci moom.
Moomoon kër gu njëkk ga kay bu ñu joxe Moo ko moom.
Natt ba mu ko teggee. Ak maçon ba ko tabaxal mën na joxe lépp.
Ah.
Waaye nag xas na jëkkër ji de. Naan ko bu may saf weccat ak ndawaayam ak loolu na waru koo wax.
Waaw waaw.
Xas.
Comme wax na loolu nag moom ma ne su ko mi ma dara nooy xase si jëkkër ba.
Ah, billahi fajar gi loolu la ak.
Ah, kooku.
Jàpp say bàyyi doom naan ko mu may saf weccat.
Bàyyi doom bi tamit lu mu ko waxul amul.
Ah déedéet.
Déedéet, bàyyi doom bi xasu ko de. Bàyyi doom bi néew ko nga mel ni géej.
Waay waay, tuumaal na ko.
Néew ko nga mel ni Waxu ko loolu de.
ay góor a fay ñëw. Looloo yées. Ah déedéet.
Waxu ko loolu de. Waxu ko loolu.
Yooyu.
Waxu ko loolu.
Bàyyi leen yooyu.
Wala yow nga bàyyi loolu.
Ah, waxu ko loolu de.
Bàyyi leen yooyu.
Nooy waxee nooy waxee.
Xar mi ma la indil démb léegi ma nangu.
Waaw, loolu leen doon nga koy nangu.
Bu ma ci boo ci teg soxla.
Doole ci 40.
Waaw, ñu nuyu sax suñu soppe bi, suñu xarit bi Omar Sow.
Waaw, ñu ngi koy
Lay kaay rek, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko salaam.
Omar, ñu ngi lay nuyu waay.
Super.
Yal na Yàlla sàmm ko, defal ko afiya ak tawfeex. Yàlla yokk man-manam.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla yokk barkeem.
Amiin.
Baax la de.
Wallahi.
Ku baax la de vraiment.
Waaw.
Ku baax la de, boolewul dara ci coow.
Amiin.
Ñu ko ci ay nervi.
Waaw.
Yaa ngi seen biir waaye bokkoo seen biir.
Wallaahi.
Bokkoo ak ñoom jikko.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Soo la amiin.
Amiin.
Dégg nga. Sumeer jox ma maire bi.
Loolu amul.
Lu tax nga ne amul?
Bi ñuy mayee doom ji dañ koo waxtaan ak moom ba pare, mu jël sama càmmeñ nekk teg naa lépp ci sa loxo, boo ko mayee maye naa ko, soo ko mayee benn la, ndax ndijaay baay ndijaayee baay ba sama mag ji nangu. Mu ne waaw. Mu jël sama mag jooju mu mayoon xale bi ne ko maye ka, mu maye, mu ñëw ñu indi waru garga ca kër ga. Ma ne ko diw indil nañ sa doom 100 000 ak portable 10,000. Mu jël xaalis ba sànni ne bëgguma kii ni ko may nii mooy ñetti jëkkër. Am na ko jëkkoon a ñëw di ma defal lu ne, bëgg ko, mu ne du ma ko ka may tey, du ma ko ka may ëllëg. Ma ne sama doom ji ku sa baay bëggul du ma ci dugg, waxi kilifa rek ci lay dox, comme que bëggul kii du ma ko ka may. Keneen ñëw mu ne du ci sëy. Ndeke jël na photo xale bi yóbbu ko ay mbokkam jàmm gën ku tukki ne moom la koy may. Photo xale bi la jël yóbbu ko xale bi, mu ne ko bëgguma kooku, kii laa bëgg. Mu ne comme que xale yi jigéen tey nii lan kun bëgg àndal ci ak ñoom. Moo nangu sëy bi ba sëy bi takku. Mu ne waaw, ban kay muur muy sëy bésu tam xarit la. Barke yonente bi moo toog ñaanal ko, kilifay gox ba yépp a ngi toog, moo toog ñaanal ko ci boppam ni ko di nga am jàmm am salaam. Moo ko ñaanal ci boppam ban ko ba muy sëy.
Délégué de quartier bi mu ciy tudd ak.
Délégué góor ba defu ci, imam ba deful, délégué quartier deful, cité ba deful. Moo nuy menacé yor ay paaka. Commandant baa ngi may dégg, commandant Tiwaan Pël a ngi dégg sama baat. Yóbbu nañ jaasi ci moom ji mu doon bëgg a dóor, yóbbu nañ fa paaka, ñaari paaka. Barki biig ci guddi la yor paaka ne day jëm caat mi ñu nu dëkkal, nangu paaka ba muy yuuxu, ñu jox ko paaka ba. Ñépp ak may dégg li may wax, lu dul dëgg du yàgg.
Kon daal moom li muy wax ne dañoo maye doomam ci.
Amul.
Loolu amul.
Amul. Moom moo nangu sëy bi ba ne bàyyi naa sama mag ji.
Léegi lan moo tax mu nangu ko dem ba ci biir bañ? Dafa problème.
Moo ko benn problème amu ci. Moo ne doomam du sëy kat, sama doom du sëy. Ma ne ko man xaw ma murid, xaw ma tiijaan, xaw ma xaadir, xaw ma xaadir, xaw ma Baay Faal. Seydina Mohamed laa xam. Kii di xale bu sell, ku gëm Yàlla, ku baax, doy ma. Moo tax ñu dugal ko te moo nangu. Xale bi moo ko muur. Sama doom ji mu ne ba may.
Non.
Waaw.
Ñëwaguñ foofu.
Waaw.
Parce que moom dafa ñëw wax na ci ñetti point.
Nan pare.
Léegi ba premier point bi moom mooy li ngeen mayee doomam te yëgu ko. Loolu leeral nga ko.
Sëy ba ne ma ne la ñetti góor a ko bëgg xale bi. Kii mooy ñetti jëkkëram. Kenn jëkk ñëw bëgg ko, indi lu ne, bëgg lu ne, mu ne du ci dal.
D'accord, mais bi ngeen koy mujjee maye moom moo
Bi koy mujjee bi may bi dañ kaa woo ba mu ñëw, ma ne ko diw kii de ñëw na fi ñetti yoon la fi am, ñetti ñëw ne dafa bëgg sa doom. Loo ci wax? Mu ne ma mu giñ sëpp giñ ci Serigne Touba ne kenn du ko kam, duñ ko kam may. Li may waxee am. Ma ne ko waa kon baax. Mu del si ma wax ko, mu ne ma d'accord na. Sama mag ñëw wax ak moom, mu ne ko waa léegi jubboo naan ci kàddu, waaye nan ko may ji Touba. Ban demee Touba mu ne day dem Touba, mu jégg mu ne sax sama mag ji nee na bu ñëwati nan def lépp fii. Ñu def loolu foofu ba pare ba mu ne nangu. Xale bi bésu tam xarit lan ko muur muy sëy. Fa nu toog ca diggarum ba am na ñu ma jox seeni numéro téléphone yëpp, nee na nang leen convoqué ñu ñëw. Ko amul ku newul ci dëgg doo am 100 témoin. Nee na nan ñëw ndax ñoom sam xarit ja moo toog tiim boppam doomam ñaanal ka.
D'accord, léegi ba léegi ci ay kàddoom nee na yéen moom saa yu defaree buntam da ngeen koy dajji, mayu leen ko jàmm, da ngeen koy menacé.
Moom mooy menacé waate, moo yor arme blanche. Arme bi leer na procureur, arme bi leer na président suka, président ba Sukaabe iba kii bi commandant Sukaabe. Dem na gendarmerie yëmbal ñu dàq, dem na police ñàgg ñu dàq ka, dem na bu Sukaabeek ñu dàq, ndax ñooñu dañoo sonn.
Moom nee na yow nee nga moom moo leen di menacé, te moom nee na même doomu xaw ma délégué de quartier bi, xaw ma imam, ay doomam dañ koy kocc ci mbedd bi di ko.
Imaam tax xamuma imaam, xamuma imaam. Jàkka ji moom du julli, du dem jàkka, du julli, du jàpp. Imaam yaag chef de quartier yëpp nagga na leen saagay ndey, yor arme balance ni da leen di rey.
Kon dafay moom ci moom mooy menacé.
Moo yori paak na xam nga ne tuut bu toll ni moom menace xajul ci moom. Ñoom ñoo ne duñ ka laal yoon di leen trifité. Ñoom ñëpp dem nañ police. Ñii mu tudd dem nañ taxaw, ñi am na ko ci taxaw ba tribunal ci procureur waat tooñ gi mu koy tooñ, kalaame ji nan ka pour mu balee kenn defu ko moom mooy.
Xanaa ñoom bi ñu dégloo enregistrement bi lañ def loolu.
Déedéet, loolu am na avant lii. Man bëggoon naa dama ba ma nit ñi ne ma ñëw fii yàgg na. Man maa ne comme que jur naa ak njaboot ak moom du ma dem ndax daray àddina jaralu. Man maay añal sama bopp di reeral sama bopp. Maa nga dëkk Tiwaan Pël di xëy Ndakaaru laay jaaye jën. 4 heures du matin laay yeew. Démb bi may wàcce minuit jot na, oto amul ci dëkk bi te paas naa 2000. Tey samay tànkay mitti, ma ne mënumaa xëy. Moo tax sama mag ji woo ma ne ma déglul test bi, nekkoon test bi du ma fekk ci kër gi. Oto yi grève fa te Kaar danoo grève. Moo tax tey ma ne kii du ma xëy, mënumaa dem. Kii faj ndigg kay indi fii.
D'accord, kii nii bu ñu ñëwee ci kawam, kii mooy doomu jiit leen bi.
Kii mooy sama doom di sama taaw. Juruma ko ci lu neexul Yàlla, juruma ko ci lu bon bay nëbba sama doom. Ba muy ànd ak man kii maa ngi ànd ak moom.
Moom nee na dalaa takk te waxoo ko ne am nga doom.
Xanaa kuy takka di nga takkab jànqa, may ko may ak jànqa wala doo takkab jee. Man dinaa jur doom di ko nëbb ci farata Yàlla su ni ma xomet ñi ko juru sax nëbbunu ko. Ma jur sama doom fa ma ko war a jure di ko nëbb. Lu tax ma koy nëbb? Moom man waru la ne sama jëkkër, Yàllaa ko dogal ak fa mu jaar ak man ba mu am ma, waaye du war la ne sama jëkkër.
D'accord, léegi sa doom ji léegi li mu koy wax ne da koy jiiñ ay viol.
Moo koy fekk ci biir musukeer ba. Doomam ji mu dóor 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 télé bi sax daanaka fekk ci musukeer ba, xaaju guddi la ñuy fëgg di yërndu ci musukeer yi. Ba mu demee ba yor ay arme blanche di ko geganoo ci ngeganaayam, jigéen laa, njabootu jigéen laa, aw ma ku ma wallu, ma bàyyi kaak néeg ba. Yoon nee na ma lool am nga ci droit, bëgguma kaa, bëgguma mu gaañ ma, aw ma ku ji góor, doomu jigéen la am, aw ma càmm. Dégg nga mu may indil.
Moom li muy jiiñ xale bu jigéen bi, xale bu jigéen moom moo koy def xale bu jigéen.
Moo koy def, moo leen mooy fekk ci musukeer bi guddi leen ubbi, ñuy yuuxu, pour yuuxoo koñ bépp ñëw.
Boobu moom da leen di fëgg rek bàyyi noonu.
Day xëcc bunta bi, xaw ma lu mu leen def, xale yee yuuxu. Man damaa ne ci sama kuusu bàmmeel, ku taxaw ci kuusu bàmmeel dootoo fen, te dootuma fen. Ba may jënd sama kër gi, jënd naa ko 5 at mu door kaa yëg.
Kër gi nee na moom moo teggi natt jox la xaalis.
Ku amul dépasse nooy joxe natt xaalis? Man am naa kër gi 5 at door ko koo wax, ndax xam naa jikkoom, maquette man la, caaroy lay jaay, da doon jaay sax ñax mi. Ci lan ko jàppe koñ ba, li tax mu bañ ña fa ne ñëpp dañ kaa jàpp ca koñ ba, ubbi saak bi fekk fi li ñuy tere.
Yàmba.
Barke yonente bi, fekk ci leen fee tere mu yuuxu ca la een ak imaam yaa ñëpp defuñu ko dara. Taal bay seexa fa ne, taal bay Sëriñ Tuubaa yi ne taal ñooñu ab dépasse doy na leen ab lijjanti. Man lii ma toog sax tardé naa, su ma dawul sama njaboot du añ, du ree, du nekk. Jub nam xel, am nam fel, naa féq la, ñeme na Yàlla taseetul bàmmeel. Ba may jënd sama kër gi gisuma ko, maa ngi daw di daanu daw da xam ne ku ne xam nga ne liggéey jën bu njëkk dafa baax. Ma bokk ci konti fa ma dëkk, kooko woo ma ne ma diwa ngi jaay kër, ma ne ko aw ma lu ma jënd, mu ne baal ma fayal la. Kenn deewul, Yàlla su borom daal ka ma jaayoon deewul, ki ma bokkoonam nag te deewul, ñi ma tabaxal deewul, ñi ma jote kër gi deewul. Kër yi Macky Sall yi falaa falaa joxew ko, falaa falaa joxewul kër yi.
Yooyu nga jënd.
Moom laa moom. Damaa amoon kër, ma am ndox mu fay nu. Bi ñu Macky Sall fayee kër yi ndox yi, moom du sëy doom ji. Ba nu Macky Sall fayee kër yi ba tey laa ñàkk a jàmm ba nëgëni. Ba ma ne yul ci sama kër gi la ma xañ jàmm. Am naa fa ren 8 at wala 8 at laa fa am rek. Ci laa gëj am jàmm. Ba mu xamee ne maa moom kër gi, man ba may toxu si maa ñëw teggi 200 000 ci ki ma teggiloon kër gi, miire samay miir, fay sama ndox, fay sama courant. Ñu ñëw si tey di senn ak ndox mu daw. Waa koñ ba di ma jàppale, ma yéen doo tawte ba jubu booba kii sëy, ma yéen doo tawte suba ba ngoon ñu may jàppale.
Kon sa doom ji mi ngi sëy.
Kii Louga lay sëy.
Mooy kim ne da koy violé.
War na dëkk bi ne tas na.
Kim ne da koy jiiñ viol.
Waaw, mu ngi nii ak doom ji ndaw ja sa da koy ubbi. Kii Louga lay sëy, ndigg la doon faj si moo ko fi indi. Yam mu yor paaka di ma tiim guddi, ñëpp di yuuxoo. Problème bi yàgg na ba sama doom jee sëy ba tey. Ki sëy sax dane woon day ñëw, doom jee amul kum ko dénk, waaye nee na dina ñëw. Moom nee na dina def plainte mu bakka.
Parce que nee na da ngaa monté doomam yi sax contre moom.
Man aw ma ku may monté samay doom, maay seen ndey, maay seen baay. Turu baay la moom, baay la rek. Xam nga baay baay la. Ku añul, reeralul, ndékkiwul, sàngoo, solaloo, turu baay nga. Musu la jëndal doomam bi. Kii mu xaañ ñi télé, maa fayam jàng ba moom d'office, d'office la am. Mu yàq njàngu xale bi. Maay fay école di fay ba mu am bac d'office la génn. Depuis am na 4 at rek. Musu kaa jox ndékki, musu leen a jox añ, yorul dara. Maquette man la, taabul la yor ci rek. Léegi jaay ay mañoto fana ki bànda lu ci paaka yor, arme lu mu ci doye, ku yor ay mañoto fana ki.
Da leen di menacé ak arme, da ngeen koy gis.
Mais nag ñépp a ko gis koñ ba. Koñ ba nee na boo leen wooyee ñu wax leen gis lépp.
Kayit yi nga yor nii dama ci gis certificat médical.
Moom la ma damaa dooroon fourne fii sama dënn. Def naa médical, def naa ñaari plainte tribunalu Tëngéej, def naa plainte. Moom koñ ba yëpp yóbbu na leen police. Moom bu ne police faalew nu ko. Koñ ba yëpp ku police gendarme am na lu mu àndal. Gendarme bu mu woo nga ñëw. Koñ ba yëpp yóbbu na leen. Amul ku demul. Suñ demee ñu toroxal ka, ñu ne ñu dem leen toog. Mooy fen. Koñ ba yëpp la ñuy jël si. Su demee ñu ne du dëgg.
Kon loolu moo tax mu ne waa koñ bi yëpp dañoo comploter contre moom.
Kenn kompalu ko, ñëpp la yóbbu, ñëpp am dëgg. Xam nga ne ku presse procureur xës ba àtte, procureur du waxe falaa falaa, procureur yi dëgg la ñuy liggéey, moom la ñuy wax. Procureur Tëngéej ñu jëkk àtte ma da ñu nekk tas nañ sëy bi ñett yoon, da ngay génn kër jàmbur. Mu def appel yóbbu ma Dakar, ma dóor ko. Ban demee appel def yóbbu ko six ba àtte di gis nga kayit. Mu jël avocat fay ko xaas bu dul jeex. Avocat mosu koo taxawal. Daa jëloon avocat, li muy wax yëpp tes maa ngi déglu, tuddul yooyu yëpp. Avocat la jël, ma ànd ak avocat bi Yàlla. Man Yàllaa yi sama avocat. Ma xam ne dëggay jëkk mooy mujj. Ba mu jëlee avocat ba nu àttee, mu ne dama kaa, mu ne dama ka fee musa gaañ, mu alamaan ma 2 millions. Siis ba alamaan kër 100 000, nekk di nga ko fay, génn kër gi. Tas naa sëy bi définitivement. Siis bi moo wax lii. Procureur a jëkk tas tas tey Tëngéej, siis bi tasaat ko tribunal Dakar.
Kon loolu moo tax nga wan ma certificat de divorce bi.
Waaw, moo tax may ndi ak sama kayitu kër. Ki ma bokkal nag tam xëy na ci farata Yàlla sunu xam aw ma xaas bu sell, kenn mayu ma, kenn lebalu ma, lépp maa ko liggéey ba jënd kër gi. Kër ga Yàlla weddi, ndox ma yàqu. Or jaawi naa sama jaari or, jënde oto suufi géej, fanaan fa xëy ndox ma lekk ka. Amatuma dara dara ci àddina, kër gee ma toroxal. Keroog ba xamante ne Macky Sall laa ngi joxe kër yi, sunu chef de quartier bi xam ne moo ma témoin ba may jënd kër gi, mu ngi dund. Ma ne ko dijaay Modou Diop, sama doom ji moccalu boppam, mu ne ko nee sa yaay Macky Sall woote na biddiw ba Pikine, nan dem, day bind nit ñi. Ma ne ko ma ne du ma dem, day yàq sama xëy mi te sama waa kër ñi bu ma xëy du añ du nu reer. Mu yónnee waat ne ma ñëw.
Ma ne ko sëriñ, kayit yaa ngi demal, boo demee dimbali ma. Muy sama bor moom mi fi ñëw. Boo demee dimbali ma bala ñoo ñàkk ci kër yi.
Moom sa borom kër.
Maa ko jox kayit yi. Nit doo fen ndax bàmmeel ñii maa leen jur te suñ duggee bàmmeel ku ne day yëla bu dem. Gannaaw suñu eggee biir bàmmeel yëla bu dem, du ma sosal doom, du ma fenal doom. Bàmmeel suñu yeewoo ku ne da nga yëla bu aw sa yoonu bopp. Ku yëla bu nag waxal dëgg. Ba mu eggee xale bu jigéen ma nekk xool ne ko fii ku fi ne diw dee fi ne turu diwa fi ne doo signé. Muy tëb di dal nekk maay signé. Mu ne ko doo musa signé kayit yi, papa sa tourné wu muy xuloo moom ñu bëmax ka gardien bëmax ka mu génn. Chef de quartier bi nu dëkk nekk diw maam moo tudd boo xoolee mu defal attention moo kër doo soñe. Mu nekk naa fekk nga, naa fekk nga. Mu nekk doo signé, borom kër gee signé. Mu ñëw ne ma bu ma toppoon diw de di nga ñàkk kër. Ba mu ñëwee dafa nëbbalan ka wax leen may ñi mat yàlla wéral ma. Xale bu jigéen ba ne ko meer ba na dugg ci taxi bi ñu taxaw fii ma fekk ci oto bi mu xoos mais doo musa signé. Yàlla wéral ma ma tane egga ma est-ce que xale bu góor bi jànq bi ne ma waaw kay meer yow de yaa moom sa kër, ana paa bu naqare deret bi? Ma ne ko ban paa? Mu ne paa bu tuuti bi. Lu mu def? Mu ne ma fii de xar na fi ne day signé te bu signé woon nga ñàkk kër. Ma ne ko lan? Ma ne ko waxul lool de, dane da ngeen ne doo leen ko jox. Mu ne waxul lool, fekk wax nan ma ma ne pat ma ne mu ne ma signé ma signé. Mu ne moom say kayit ma jël ba denc sama kayit kër mu sàccoon ka fi. May wër di wër di wër di wër ma dellu biddiw ba ñu bi ordinateur ba ne yaa ngi nii meer tëddal nelaw, kayit yi ku ko jël feeñ. Am nga ne fee kenn du fi enregistré ku ko moomul muy kër yi Macky Sall. Ñu génne ma geneen kayit jox ma jël samay kayit ñëw denc. Dippi ba na gën ni ma dugg si kër gii, waa ji mayu ma jàmm, waa ji mayu ma jàmm, sonal na fitnaal sama fitnaal nag samay dëkkandoo. Maa ngi leen di baalu àq dëkkandoo yi, di leen jéggalu, maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla bu ma jur sama doom ji fa ma ko war a jure di ko nëbb. Ñu jurul doom fu ko war a nëbbee sa jure sa nëbbunu ko.
Kon moom tuuma yi mu li mu wax ci rajo bi yëpp.
Dara amu ci, day wax nu mu jubale rek. Tey bu pexoom juboon du ñëw fii. Xam nga ko procureur àtte sis àtte la, gendarme yi àtte la, sa jabar am ndam.
Kon instant bi ni seen sëy yéen ñaar tas na.
Tas na yàgg, am na at. Yow mu ngi nii.
Non, gis naa certificat de divorce bi, mais moom dama ko laaj mu ne du la may baat parce que bu la mayee baat day ñàkk këram.
Day daa moom kër.
Non, yow li nga fi expliqué.
Ah, moomul kër, moomul kër, moomul kër di. Moom kay danaa naa ñime dafa tiriyan ñime yàlla tey naa féq. Waaye kër gi bu ko jaralee 100 jaral na ma million, ndax tawte naa ci talib Ndakaaru bi ba tooy xet. Sama waa kër lekk nanu sombi, ñàkk nanoo ndékki, du leen jox añ, du leen jox reer. Ku dundalul sa njaboot di nga jënd kër. Lu mu ko jaral 100 jaral na ma ko ay million.
Ay man bii sëy. Yal na yàlla dolli sutura.
Ci ay mag.
Amiin amiin.
Waa tat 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 wararar. Yal na yàlla dolli sutura.
Amiin.
Ay.
La ku ci dem bay jàpp bay bëgg noonu ak say njaboot rek xalaatal lii.
Laa ilaha illallah.
Muy góor muy jigéen nag, ñaari camp yépp.
Moom it de moom it sañ na wax de.
Ci muy góor muy jigéen.
Moom mii doon wax léegi.
Ku ci dem rek ba ciy bëgg noonu ak say njaboot xalaatal lii.
Sañ na wax de.
Lii.
Sañ na wax de.
Góor ga tooñ na ko tooñu ko day, waaye moom it day sañ na wax.
Sañ na wax de.
Dara Lii.
Lool. Ndax boo sëyutul ak moom sax sa bàyyi doom la.
Voilà. Waaw. Looloy coow li nag.
Yow comme yow yaa wax ni say doom da nga leen am fi nga leen war a amee ci farata Yàlla sunna Muhammad.
Salaam salaam.
Mais ki nga ko amal kay jox ko cër. Waaye ay naa fekk laag mel ni weccet ak nangam nangam laag Sambate Njaay.
La ilaha illallah.
Ah ay yow.
Baax.
Te gis nga man alaaji.
Waaw.
Man dama ragal lool jigéen ju am ak dëkkandoo jàmm te amu ko ci fii ci biir ëtt bi mu ko ragal. Waaw, te mais bii waa koñ ba ay gaañanam lañu. Koñ ba ay gaañanam lañu de. Waa koñ ba ay gaañanam lañu.
Mbaa du grand électeur yi moom lañu àndal.
Grand électeur yi moom lañu àndal. Joxu la légitimité nag de. Grand électeur dañuy ànd ak yow waaye joxu la légitimité de.
Doy na waar.
Ah, xanaa gisoo maire importé yi.
Dëgg dëgg fa yàlla.
Ñoo gañe tax ñu nekk maire fa ñu ne waaye amuñu légitimité.
Non, yooyu moom la 23 dina jeex ci réew mi moom yooyu moom. Ak cumul de mandat yi ñoo xam ne da ngay nekk maire, nekk ministre wala directeur, nekk Ndakaaru gii alaaj.
Non.
At ba at ngay dem seen dëkk.
Waaw.
Loolu amul saa sax. Yow maire boo xam ne ab ministre nga wala ab député. Wala directeur général société nationale. Alaaj, loolu nan ngay amee jot waa koñ ba?
Boo amul sens jigéen loolu de.
Kan moo ñëw nii?
Pape Alé.
Ah, gone gunaas ga la. Ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Bëgg nga xar?
Ah, bëgg naa xar kay.
Oui, dama bind 11 personnes nii, xam nga matinalement bi nii ñooy dem ci Bougane suba, mais dama ci bëgg a ñambaasaat yeneen quatre muy 15 defar.
Fi mu toll nii comme yow dugaloo sa doom, koo fi dugal sax yow.
Non, sama doom am nga xar.
Alaaji, nga maa boole.
Man mii.
Da nga ma cee boole.
Waaw alaaj day li ne sa ginnaaw day, li ne sa ginnaaw day. Waaw, yeyool nga ay xar de. Yow day moom, yow day maa ngi yow nuroo danoo xaw a njaboot. Waaw, ñu yaakaar tam ay koo xam ne moom alaaj yaa ngi ci buum. Nga indi ñàkk indi monsieur day indi.
Ndeysaan.
Ñu ne déet ni waay.
Yow nga taxaw fii Yow nga
suñ soow pour bi jox la. Ma dugal ko alaaji sama oto. Cheikh Fall indi ko ba sa kër.
Ah.
Yow ñeme nga fay toog naan ma encore.
Yow nga taxaw fii ne ma yow sa jëkkër bu rendee nga rendi, léegi nag ñeneen ñi nga war a rendeel nag ñëpp.
Yow da ngay rendi di. Papa Ndoye di wuti lum rendi. Am na koo bëggee wutal moom it.
Waaw, duma ko wutal.
Papa Ndoye nag Déglu ma fii, Papa Ndoye loolu taxul woon ma yëkkati la jox la ko.
Wutal ñi ne sama ginnaaw. Mohamed Diaw, Mohamed Mohamed Diaw nee na nga bind ko ci liste bi.
Alaaji.
Mohamed Diaw nee na nga bind ko ci liste bi.
Alaaji, alaaji nag sa doom ji itam bu ma ne wutal Papa Ndoye
Ah, bu ma ko mënee wutal dama koy utal di.
Mu ne wàññiwul dara nag.
Laay.
Su ma ne utal Papa Ndoye it nag wàññiwul dara nag.
Yow alaaji alaaji Alaaji, Papa Ndoye, Papa Ndoye lu muy jaay maa koy statut.
Ah, wutal ko. Wutal ko nag, wutal ko de.
Man maa koy jaay la di.
Papa Ndoye ma.
Lépp ci sëy bi la bokk de.
Wutal ko.
Ah waaye mais Alaaji defal Papa Ndoye, alaaji dëgg ma expliqué la.
Man de dinaa ko wutal.
Ah.
Papa Ndoye bëggantewul ak sama doom ji. Bëggante yi seetewante yooyu amu ca.
Waaw.
Rajo ba lañ toog rek ma gis ko mu doy ma, ma gàddu gone gi buub. Déglu de, déglu de. Kon xam nga kon man maa ko bëggante.
Waaw, bu ci ree de yow.
Waaw, déglu rek. Xanaa kon man maa ko bëggante alaaji.
Waaw kay.
Dégg loolu dëgg.
Yaa ko bëggali.
Waaw, maa ko bëggal. Doxal koy jéego. Jël sama taaw. Wax ak moom. Day d'accord par force.
Sa taaw bi fu mu fàqee ko?
Fii sama génn.
Waaw kay, mi ngi nii. Nee na nga def ko tête de liste.
Dégg nga. Dégg nga.
Dégg nga, dégg nga, dégg
nga. Ni waaye alaaji man sama bopp ma nekk Makkatal Mukarram.
Waaw.
Fa laa déparé.
Waaw.
Naan leen muñal leen ma. Jour bi nit ñi war a nganalee 3 fan ginnaaw ba mu ñëwee.
Waaw.
Ma ne fa dégg nit ña wutali mbooloo ma.
Waaw.
Waaw, xanaa alaaji, xanaa man maa mën a maye.
Waaw, dëggantaan.
Dem yëkkati nit ak i noppam.
Dëgg la.
Joxaat la.
Dëgg la.
Nga tudd ñaari yoon ma assisté.
Waaw.
Foo jëm ma jëm fa. Waaye xanaa nag alaaji ku la wutal jabar muural la ko, may la ko, indil la ko. Waaye xanaa la ca des di nga ko man.
Ah, jabar jabar na laa mën a utal xarit di.
Dëgg la wala dëgg alaaji?
Waaw, waaye Alaaji nag, alaaji dem jabar ji war na laa mën a wutal.
Maa koy utal de. Ba mooy yéen.
Jabar jan yow ñii ñoo ma war a jëndal xar alaaji wala man maa lay war a jëndal xar?
Ñaari bokkul la de. Ñoom ñu jëndal la bokkul ak jabar ji wutal jëkkër ji.
Waaw kay.
Waaw non, waxuma loolu, dama ne. Couple Ndoye bii ñoom war nañoo jëndal moom Ahmed ak li ma la expliqué.
Ah kay.
Sëy bi noonu la def.
Waaw, war na mën a ne.
Non, war naa mën a nekk.
War na mën a ne.
Non, ñoom Ñoom dañu laa war a jëndal sax.
Contexte bi ni ñu takkee sëy bi moo garaaw. Man la, man la.
Ñoom wuy ma, dañu laa war a jëndal sax laataa ñu jëndal seen bopp.
Non, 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 non.
Dégg nga laaj.
Non alaaji.
Nee dañu war a jënd avant ñu jëndal seen bopp.
Gore daal ak ngar mi jeex na ci ñun réew.
Ah déedéet, dama ni la ñoom war nañu laa jëndal sax laataa ñu jëndal seen bopp.
Waaw kay.
Waaye teewul itam mant itam war naa jëndal papa.
Dama koy jëndal.
Bul ne bu xoolal
Dama koy jëndal xar.
Boo waxee dara ba pare tekki mais trois points de suspension yàq nga wax ja.
Déedéet.
Waaw d'accord, c'est bon.
Alaaji li nga bëgg nag moom.
Complice nga.
Mënut a nekk.
Ma ni.
Waaw alaaji li nga bëgg mënut a nekk nag. Ah maye sa ku maye ñàkk nag, gis nga yow mi ne jikko paa bi lay bëgg a dal Ku maye ñàkk.
Waaw mais maye na. Yow man li ma def moo raw maye.
Ah waaw, kon noppi ci mag, kon maanu ci.
Yow kii tax ma teel a beru ci sama te heure beru jotul.
Ma ngoog.
Kii de keroog ba mu wasinee taawa ci laa beru.
Ma ngoog nag. Kon kay.
Kii kay li ma yàqal a raw man li ma may Papa Ndoye.
Sa beru gi dégg naa wàcc nga de. Néeg ba nga nekkoon dégg naa wàcc nga.
Nee na corona bi xumbaay bi couvre-feu ko wàcce.
Danga ma koo nëbb waaye.
Alaaji nag lim la wax leer na nag.
Danga ma koo nëbb waaye wax danga ma koo nëbb waaye wax nañ ma ko.
Yaa ngi bëgg a débat.
Boy.
Alaaji nee na la couvre-feu bi kër gi doon ci suuf.
Baale.
Boy.
Baale.
Foo ne nii?
Baale bàyyi Mantulaay wàcc na fa mu beru woon.
Waaye alaaji nag yaa ngi bëgg a indi coow rek polémique.
Mais
Du moom nee na la couvre-feu bi kër gi dafa doon xumb ci suuf attaaya jeeg mbel mbel.
Waaye Mantulaay.
Nit ñi
Mais comme daañu may annoncé na annoncé wàccam.
Déedéet.
Waaw mais wàcce dafa am lu ko waral.
Déedéet. Non, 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 non seulement dafa am lu ko waral mais sànce daa amoon ca kaw.
Waaye yow.
Ah waa gis nga. Sànce ba jeex na am jeexul.
Prétexte.
Non, non, ña nga ca ba tey.
Ah déedéet, sànce ba nag, ah papa, sànce ba nag, ah.
Prétexte.
Ah papa, sànce ba nag moom.
En tout cas suba moom bu ma fa demee te joxuma sama xar.
Prétexte.
Mu rek.
Prétexte.
Alaaj fii ngay mës a gisee ab directeur boo xam ne employé da koy fekk bureau muy ma jàpp ko.
Doo ko.
Bu ngeen xamee déggul lii.
Xaaral rek.
Gay déggoo lii de.
Rajo bii alaaj.
Ah.
Fii dégg naa mosu fee xeex ak nit, man la fii njëkk a xeexal.
Mbaa dara defoon na mu defoon waa ji mbëkk ko.
Mbëkk.
Waa ji naan da ngay ñëw di indi arme.
Non, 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 man ñaara ngi nii bugaan duma ci man mu bugaan fu mu jëlee samay tànk. Bu ma fiiree daw ak man ma xam ne cuune laa, bu ma mbëkkee ma xam ne cuune laa, parce que moom ñaari stratégie xeexam yooyu la.
Ban la?
Moom ku mu roofool rek say c'est pas pour rien muy tibb tànk waaye.
Te yow ndaama nga ko moom.
Ku woon nag mu def leen nii.
Déedéet.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Kon daal Ahmed wàccal Bougane mooy am, waaye Bougane wàccal Ahmed du am.
Aline Bougane wàccal Ahmed doo ko dégg. Ci àddina.
Man de yow laa faral.
Ñaari day fiir.
ragal Ragal féete daal day xañ a wërsëg, man yow laay support.
Day fiire wala mu mbëkk la.
Kan moom?
Lii rek mooy stratégie am alaay.
Fiir.
Fiir te fa may dajeeg moom suba day xat foofu du mën a fiir.
Ak ami feem.
Parce que bu fiiree dama koy moytu mu wutali miir bi. Lu tax waxul roofoo ne day roofoo ak Macky. Du Moom yaakaar na ne Jël ay tànk la.
Waaw, tibb tànk. foofu la mëne.
Wala mbëkk ak bopp bu. Waaw, bu suba.
Yow di ñaan di xaste.
Ah, wax dëgg yàlla.
Guerre bi ma déclassé xaaral ba suba booy.
Mooy Bougane xanaa déggul lii.
Ah, bu ko déggee lu mu ci man.
Ah, joxe.
Ah kay, loolu lay mën.
Xanaa déggul lii. Man de lii su doon man la man ba tey joxe naa.
Mani.
Moo gën de.
Waaw.
Waaw, yow foo ne?
Maa ngi ni rond point Mermoz jàkkaarloo ci kër góor gi.
Eh.
Waaw kay.
Yow neex nga yóbbante doom.
Waaw, non mais wuy ma, dama la yóbbante sax, dama koy bett suba, bàyyil noonu rek mu sedd. Amul problème. Ana oto yi?
Ah, fii de xatul moom El Hadj.
Ah, xatul.
Non.
Nu muy xate réew mi heure yi waroon na fekk mu xat di jax-jaxi.
Ndax
Mais réew moo xam ne naqaree naqari ba nuroog.
Xaalis amul, corona ngi fi.
Ba nuroog bosom. Mani.
Waaw.
Aca demal.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7 pour ce qui s'est passé sur la VDN en provenance du côté cimetière Saint-Lazare vers l'échangeur Seydou Nourou Tall, jaaree ko nag pont Sacré-Cœur jàpp Cité Keur Gorgui, foofu la mun ngeen di progresser tranquille sans aucune difficulté. Bu dee nag rond point Mermoz, foofu la aussi amul jafe-jafe, seulement ñi nga xam ne ñoo war rond point bi vers la cité Keur Gorgui, foofu la moo xaw a yéex tuuti. Bu dee nag rond point Boulangerie Zone, foofu la aussi sànq jaar nañ fa wante amul jafe-jafe pour ñi nga xam ne ñoo fa bàyyi ko vers les zones A et B, jaaree ko cité Keur Gorgui, foofu la aussi amul jafe-jafe malgré da ngeen dajee si ak woto yi nga xam ne ñoo bay ko du côté Liberté 5, teewul mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal rek sur les deux voies Sacré-Cœur vers l'échangeur Sacré-Cœur 3, foofu la aussi amul jafe-jafe. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal rek sur l'ancienne piste vers Ouakam, foofu la aussi ça circule tranquille dans les deux sens, El Hadj.
Jaajëf waay. Aywa Sumer, ñëwal.
Ngir am ay selfie yu toj, batterie bu nangoo yàgg ak téléphone bu dëgër, Galaxy A22 laa tànn. Écran bu 6,4 pouces, quadruple caméra bu 48 mégapixels ak yeneeni ngëneel. Galaxy A22 bii yemul si la rek de, am na ay couleur yu pop ak ñaari mémoire 64 giga si 105 000 francs wala 128 giga si 117 000 francs rek. Hey, yaay bañ daw leen gaaw si point de vente Samsung yëpp, bànneexu leen si réparation wu seen écran en cas d'accident si 11 900 francs rek. Da ngeen di souscrire si Samsung Care Plus te doo leen si fay dara. Njëkk yi mën nañoo wute si bërëb yi ñuy jaayee.
Ci lii fan laa koy nettalee? Amaguma xar, amaguma buum. Sëñ bi, solal ma 10 000 francs gasoil, ma dàq sama wërsëg.
Sëñ bi, sa coono jeex na ak sa 10 000 yi nga sol. Mën nga ciy liggéey ba noppi Star Énergie yokkal la si tombola.
Waa lii neexul.
Méga promo Tabaski, daw si leen gaaw fii ba Tabaski. Saa yoo jëndee njëgu 10 000 francs ci bépp station Star Énergie, mën nga gagné xar bu mag ak ay loo yu bari. Dinañu am mbégteelu dalal leen ci suñu 45 stations yi nekk Dakar ak région yépp. Ma ne Tabaski bu neexee nii.
Ay waay, ca promo bala.
Ay waay lii.
Alaji, calme-toi.
La Tabaski sera magnifique.
Raconte vite.
Je reviens de la station Shell. Ils sont en train de faire une très grande promo Tabaski jusqu'au 22 juillet. Pour tout achat de 10 000 francs CFA en station ou 4 000 francs CFA en boutique, tu peux tenter de gagner une belle parure, des coupons de bazin riches, des gros paniers de condiments, du matériel électroménager et plein d'autres surprises pour la Tabaski.
Tu es sérieux là?
Mais oui, il y a tellement de cadeaux que le gagnant n'avait plus de place dans sa voiture. Cette promo Tabaski avec Shell, c'est la meilleure. Shell Fuel Save avec sa technologie Dynaflex, nos carburants les plus avancés.
Kan moo ma teralee lii?
Xanaa man mii sa gawlo. Kii mooy boisson King, boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte mooy mos mosaat.
King daal King la.
Doomu King King la.
King Boisson. King Boisson. Ayo. King Boisson. King Boisson. King Boisson.
Damel boy naanaat.
King Boisson.
Am na ananas, am na tropical, am na citron, am na orange, am na cola, am na fruit rouge.
King Boisson.
Lu bees tax yegsi na. Am na citron vert, am na citron jaune, am na feuille de menthe. Morito daal mooy mos mosaat.
Tey promo Raktak 600% bu Kirène avec Orange. Ak la promo bonus Raktak 600%, profite de 600% de bonus soo recharger crédit à partir de 1500 francs wala 200% soo recharger moins de 1500 francs. C'est la ak Orange Money kese. Bonus bi yëpp tout réseau la. Ci Raktak 600%. Promo valable sur recharge à partir de 500 francs.
Ñoo far.
Vous êtes sorti sans votre carte bancaire. Vous voulez envoyer de l'argent rapidement à quelqu'un. Express Cash est là pour vous. À partir de votre application EcoBank mobile ou via le dièse 22 22 dièse, accédez à Express Cash et générez un code permettant de retirer facilement votre argent dans un de nos 3000 points Express ou dans un GAB EcoBank à travers la zone UEMOA. Les frais de retrait sont seulement de 1%, quel que soit le montant. Avec Express Cash, tout devient plus simple. EcoBank, la banque panafricaine.
Wave seen àndandoo ci jokkalante xaalis moo leen di jottali yile digle. Mbokk yi, ngir sàmm seen compte Wave te bëgg dëkk ci kaaraange, jàpp leen ñett yi. Wave benn numéro dong la leen di woowee, muy 200 600. Beneen numéro bu leen woo du Wave. Seen code secret ak code de validation SMS yi ngeen di jot, bu leen ko jox kenn ku leen woo téléphone di leen ko laaj. Saa yoo leen gisee lu leen jaaxal ci Wave wala ci seen compte, woote leen gaaw ci 200 600. Ak Wave, sa xaalis yaay borom, waaye sécurité bi ñoo ko bokk. Di si ànd ak UBA ak Ecobank.
Fu leer lañ ko. Il gagne avec un XBet. Et vous? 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 Un XBet. Bookmaker Company.
Eh waay, bu tabaski jotee ba ñu rendi xar ya ba def lakk bu toog, tubaab bi nan ko barba kew kew kew, ba ñu bégal njaboot gi yëpp. Lan moo si desati nag? Li des mooy sañ sa ba rafet, jaagar jaagar yi, def sa selfie bu toog, wan ko sa ay xarit ak sa ay am di jàmm. Ren nag ca selfie ba la ak téléphone TCL. Waaw waaw, TCL portable bi Wally Seck ak Sadio Mané taamu, ku mu selfie wul sa photo tabaski duñu ko valider. Ah non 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 non, duñu ko valider. Li si dàq mooy ba le 19 juillet, soo jëndee téléphone TCL mën nga gagné punkalum xar. Appareil photo bi moo leer ak ay fonctionnalité yu amul fenn. Téléphone TCL yooyu di nga ko fekk ca Cheikh Diba, grand revendeur de téléphone à Touba, Kabirex fii ci Deux Voies Sacré-Cœur, Cheikh Thioub ca Ziguinchor, Performance Service fii ci marché Tilène, Ndindi électronique informatique fii ci rond-point Sandaga. Ay ca leen gaaw ci Oumou Express, commandé leen seen téléphone am seen xar ci www.oumouexpress.com.
Yéen ñii di peintre professionnel du bâtiment wala particulier, seeni jaaxle jeex na. Lépp li ngeen soxla ci peinture, revêtement ak lépp luy dem ci bâtiment mu ngi ci Coloris. Waaw waaw, ak peinture Coloris seeni coono jeex na. Li ko dalee ci suuf ba ci plafond bi ak mur yi, muy peinture professionnelle ak industrielle yi, def leen tànneef bi gën. Jënd leen peinture Coloris, mooy qualité bi ngeen soxla te lépp dëppoo ak norme internationale yi. Seeni bëgg-bëgg mooy sunu yitte ngir dab seeni bànneex. Ngir yeneen i leeral, woote leen ci 33 822 34 21 wala ngeen dem ci sunu showroom 55 rue Moussa Diop. Dem leen itam ci sunu site web www.universalcolor.sn.
Coloris, ta vie en couleur.
Aywa Sumer.
Papa Manta Mboup, happy birthday, joyeux anniversaire. Tey la anniversaire am.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama rakk ju yaru jooju, joyeux anniversaire, dundal wéral amal jàmm.
Ndeysaan, yàlla yàlla guddal fanam dëgg
Man la mu bëgg mag.
Aywa, ñëwal gaaw.
Xanaa da ngay dee soog a mag Pama Anta.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Lu mu sol maa ko koy jëndal, amul lu mu sol. Lu mu sol maa ko jëndal di ko sagal. Bëgguma mu dem ci nit ñi di sol yére dof. Événement dama daan jënd mel ni dof, booba yëmbal laa dëkk comme dof, ndax bëgguma ku ma rey ku ma ndax njaboot gi ma mag ñu sagal ka. Lu mu sol maa ko jënd, bu lekkee mën a, bu naanee mën a, lu set lu mu sa sol kii la. Kii lay bañ a gis, ndax kii lu tax mu bañ kii laay bay ca kër ga. Bu xëyee yi muy suul ak a sulli, lu mu taxaw kii taxaw, kii da kaa teg pression moo tax mu bañ ko. Ñii nga ngeen ko tuddaloo nar woon a tudd doom yi, kii rek lay tudd, ndax kee kay ñooñ koo ko sëyi, kee kay ne ci kër gi di ko tëj bët yi muy def.
Mooy sa doomu jiitle bi.
Waaw, kii la moom lay bañ mu gis li muy def, moo tax.
Bëggul mu ne ca kër ga, fu mu dem nag moom la yóbbu. Damaa yaakaar nag ku dem ba juge yu mag yi àtte la, procureur àtte la, fan nga amee dëgg? Procureur yi dëgg la ñuy wax, siis yi dëgg la ñuy wax, ñoom ñëpp dëgg la ñuy liggéey.
D'accord yaay booy, léegi fi mu nekk nii problème bi fan la toll actuellement nii?
Fi ñu toll nii àtte nañu ba pare, ba mu war a génn mu ne du génn kër gi. May ñaan dimbali àdduna yi ci àdduna. Aw ma doole, jigéen laa te njaboot gu jigéen laa yor. Sama kaaraange doyatul ndax damay tëdd guddi may fëgg ak ay paaka. Barki démb ci mujj paaka ba benn ku du dëkkal nangu ci moom. Barki démb la, 3 fan la tey moo ko tax a ñëw fii. Bu ñëwee nag du wax la mu def, ndax ba mu ñëwee waroon naa tudd tribunal, tudd avocat bi mu jël te tudd ko. Avocat bi mu jël turam a ngi fii. Waaw, man nag ku ne ci dëgg da nga yor say këyit. Amul lu muy liggéey bay jënd kër. Maquette man la, maa koy jox ab dépasse. Tabaski du jënd xar, xar mi may rey ci mbedd mi lan ma koy tabaski, te sama doom mi maga ma koy may. Bu waa koñ bu duggee di ma reyal, aw ma doom ju góor mu yori paaka tiim leen, bëgguñu koo gaañ. Damay reyee ci kër jàmbur, ñu tibbal ma indi ci kër gi. Tama moom sama kër di jigéen ci mbedd kër jàmbur yi la ni rey, dugal ma ci biir kër. Musuma tabaski ba nu nekkee yëmbal maay fay luyaas ba borom kër gi bëgg a ñoo génn ne ma yow laa seet ku sonn nga meer, bu ma la seet moom dina génn ci biti. Man maay fay luyaas, lu ma jaay tey xajul ci kër, li ma liggéey ci àdduna xajul ci kër. Tolof tolof yi ma teg moo tax sama lépp yàqu, ndax jigéen joxe boo xëyul doo lekk, boo xëyul doo naan, su sa njaboot feebarul boo xëyul doonu faju. Ah, nga teg kay yi tolof tolof metti na. Mu gën maa bari pexe, fu ne dugg na fa nag. Pexeem dafa jeex moo tax mu ñëw yéen. Amul fu mu duggul, wër na àdduna, àdduna la wër ba pare doog a ñëw ci yéen. Ban ma waxee ma ñëw fii nag ëpp na 15 nit. Dama ne tàyyel naa ko ndax njaboot gi mu yor. Man du ma nekk ci dëgg ba pare dellu di setlu, waaye dindi tuuma du ragal, dindi tuuma du ragal de. Ne ci dëgg moo tax te dama ne woon du ma ñëw. Nit ñee na ma demal, ma ne du ma ñëw ndax sis àtt na ba pare. Nit ñee na ma demal dindi tuuma. Koñ ba yëgunu, seen yoon newul ci sëy, seen yoon mi maam yëgul ab sëy, dëkkandoo yëgul histoire. Dëkkandoo yi nag àq la ñuy def, ndax bu yoree paaka na dooree ñu yuuxoo police ñëw. Benn dëkkandoo duggul ci sama problème ak moom, xaw ma fa kenn ku fa dugg. Moom mooy wax noonu rek, bunta lay wut pour yàq ma. Nee na ma woon nag dinaa leen yàq ba ngeen yàqu bala ma fee jóge. Man mënumaa yàq, man reyuma nit, moyuma Yàlla, defuma lu Yàlla bëggul, defuma lu yonente ba bëggul. May doomi lebu nda kaf juddoo kafweer yi jal di sama maam.
Tuumaal na la, dëggal wax na ci ay kàddoom, nee na yow guddi day jot sax ay góor ñëw ci sa biir néeg.
Man nangu naa loolu. Xam nga bu fekkoon nee nañ la rek, nee nañ dindi tuuma du ragal. Man ñama dëkkal xam na ndax ay góor dañuy ñëw sama néeg. Moom kuy xëcce sa njaboot ci lal bu góor ñee mu rey ka. Man xam man bu ma dee paak moom bu dee ay góor dañuy ñëw sama kër ay 3 heures du matin, dégg naa tes bi. Moom day wax rek, te boo leen convoqué ñëpp seeni turam gi dinañ ñëw. Man xaw ma góor, man xaw ma luy góor. Li ma xam mooy 4 heures du matin laa yeewu ne Ndakaar di xus luy jën ba 5 heures. Bu may démb bi may ñëw 10 heures jot na ndax oto amul. Damaa dox ba Patte d'Oie. Man taluma ay góor. Bu ma doon wër góor wër ko ba may am 20 at wala 17 at, waaye du ma dem ba jege bàmmeel di wëri góor. Man lu ma jaamoo Yàlla lay war, lu ma yore sama njaboot, ndax daw na abam sama kër. Ku daw ba am sa kër loo yàqati sa der, te lépp ci ñaq laa ko amee. Kon su ma tegee man su ma toogee sama kër gi étage ka am ay luyaas toog, su ma liggéey sama kër gi étage ka ami luyaas dootuma liggéey jaay. Kon lu may doy góor? Samay ay parental la ñooy samay ay góor. Man mi bëgg am 60 at te gis deegu bari gi àdduna su tas ji, man tal naa leneen. Moom dafa per ku sa pexe jeex nga sos pexe ma jeex. Lu ne wax nag fii la mujjee waxe, demal koñ ba lu ne wax nag amul dëgg. Wax na ci police yi, wax na ci tribunal yi, wax na sama fa ma juddoo, wax na fépp. May doomi lebu dëkk Cap-Vert gi, ndegam moom mi dëkk ci àll ba moo mën a lijjanti ba wër ma ndomba. Kon mu xam ne man jaldu sama maam. Man sëñ Abdou Laatam Serigne Touba ma tudde, man mi sëñ Abdou Laata ma tudde. Kenn du tudde sëñ Abdou Laat ci télé di fen. Doomi Serigne Touba kenn du ko tuumaal. Man sëñ Abdou Laata tudde doom ji sama baayam. Man ci kër gu baax laa juddoo, di kër ak lislaam, di kër ak diine. Xaw ma lu bon. Mbokkam Ndakaaru gépp laa, ku dul dem ma du jaam rek sama mbokk nga. Sama yaay di wàllu laayeen, sama baay di wàllu murid. Aw ma fu bon, aw ma ab lébu laa dëkk Cap-Vert gi. Sama fukki maam a ngi ci jana say Ndakaaru yi. Ndegam moom mi jóge ci àll ba moo mën a wiiri wiiri ba jël sama kër gi. Te ba ma koy liggéey fekkewul, musuma jox téeméer. La ma ko waxoon ci avocat ba, nee naa ko demal jël téeméer avocat, Yàlla rek mooy sama avocat. Te Yàlla fekk na ma ba ma taxawee keroog tribunalu Dakar ca siis ba. Keroog Yàlla taxaw di wax, keroog Yàlla ma doon waxal. Ba ma yóbboo tribunal fukki taxaw ak ñaar taxaw naa ko, musul taxaw, moom musul taxaw. Toujours kii day renvoyé, avocat bi day renvoyé. Saa yi nu ñëwee mu ne renvoyé, dernier bi la siis bi at. Musul taxaw, moom mi may indi fii musul taxaw tribunal. Moo def appel yóbbu ma Dakar. Ku yóbbu nit appel doo taxaw.
Daawul ñëw.
Musul taxaw. Ban demee Dakar day daw Dakar, waaye ku yóbbu nit Dakar dangaa war a taxaw.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Xanaa di jéggalu samay dëkkandoo, di leen baalu. Ah, sonal na dëkkandoo yi, fitnal na leen. Xoola, fay naa ndox 4000, damay rot ay bari ngay ndox mu koy këppa di tuur pour ñu coupé ma, dootuma mën a fay. Toj na sama duus ba, duus bi ni ay lavabo la nam da koy sol, day tibb si way suuf di ca sot pour duus ba fa.
War na ma ay vidéo, nee na yéen yéenay def loolu.
Lépp lay këpp. Toj na samay bunta pour dootuma ko mën a defar. Ko kenn dina liggéey sa kër di ko yàq. Xanaa ab dof moom bu waxee war ngeen a yéen nopp bu feebaree, xel bu feebaree nopp war a wér. Moom di nga am sa kër di ko yàq, man dinaa moom sama kër di ko yàq te yor doolee jigéen, lu yàqu maay defaraat. Dëgg la wala déet? Moom jël na duus ba ay suuf ba mu fees, duus ba yàq nag, toj na buntu kër yi. Bu guddee day xam ne damay xëy 4 heures, day taal rajo bi, ma ne kuy daayira pour.
Ma bañ a nelaw, mën a xëy bañ a xëy. Sama liggéey gàllankoor naka ba sonn. Yàlla moo bañ rek. Man sama mbiri Yàlla laa ko rek yonente ba. Du missin Yàlla ak arxuraan ak fa ma juddoo, te musuma mooy Yàlla, musuma sàcc. Sama li ma ñàq lépp dërëmu nit demu ci. Ay sos new ci, ay tappale, te damaa dëggu ba fi ma dëkkoon. Ku ma xam-xam ma ci ku dëggu. Xaw may caaxaan. Fii ma dëkk nag moo tax ñu xam ma. Ñëpp benn baat lan ma seede. Kenn musuma xam. Doon naa fi dëkk ba ñu dugal ma janas te kenn du ma xam. Léegi nag bu mos dag mu may daggal saage ndeyu ñaaw te sama day dee. Du ma la nëbb, bu ma saagaa benn maa fayu fukk, maa fayu fukk. Bu saagaa ñaar rek man fukk laa fayu. Nee naa la man du ma fen. Bu saagaa fukk saaga naa ko 100, ndax sama ndey dafa dee, kenn du ko. Te saagee dafa yàgg tamit. Jigéen juy liggéey di fay ndox ngay sotti, bu guddee day korosé buntu kër bi. Dem na ba noonoo le daa gën a muus paaye ca kër ba noonu la leen moom, noonu la boppam ak ñëpp def na leen i noonu pour ñu bañ ñu àtte bu nuy rey guddi. Moo tax mu def leen i noonu. Mais ñooñu kii bu génnee yuuxu rek ñëpp ñëw taxaw. Day bàyyi ba bërëgë bi fees ma wala lépp bu ñu xëyee ne waaye kuy sotti li ma ne leen moo koy def. Mais man duma ko laal, ku ko gaañ lay wut pour procès bi yàqu. Boobaa teegul nu de. Procès bi rek la bëggoon a xajama. Su gaañoo kenn dootuma lijjanti. Ma ànd ak sama xel di nitu muñukaay nag ba nu àtte ñu nag. Bi muy wax ak yéen nag dafa war na wax avocat bi, wax àtte bi, wax huissier bi, wax tribunal bi. Mais yow li ma déglu yëpp tuddul tribunal, tuddul tribunal, tuddul gendarmerie, amul benn kayit bu baax ndax amul kër. Dégg ba may fay sama kër gi yëgu ko. Toog naa 5 at door kakax. Maa ngi gërëm samay dëkkandoo nag, maa ngi leen di jéggalu te Yàlla tax. Sonn nan ci man, taxaw nanu ma te jàmburu Yàlla lan bokk noo man dara, waaye ñoom ñëpp sunu poñ bi, sunu problème bi cité ba yëpp a ko xam. Sonn nañ ci ba kanamu Yàlla. Dan man da boo waxee ñu ne jigéen nga bu fi gaañee te amoo doom ju góor, ku dem ba xamante ne xaram Tabaski ay jàmbur la koy reyal, xam nga ne sonn nga. Te sama doom bi mag ji indi xar ma ñemewu la dugg ndax bëggu koo gaañ. Ca mbedd ma la jàmbur yi di rey dugal ci biir kër gi. Tama moom sama kër, ki ma jaayoon deewul, ki ma fayal deewul, ki ma tabaxal deewul, ñëpp damaa mujj bind sama kër pour bu leen procureur wooyu ma yóbbu leen. Ñoom ñëpp ne mag boo nu bindee ñu woo ki ma jëndal kër gi ne man kenn du leen demal sama bàmmeel, amu fa dara. Man mënoon naa nag sa bëccëg junni ca jamono jooja te mënatuma.
D'accord, comme léegi yow leeral nga loolu noonu. Te moom nee na maanaam kër gi moom day bañ a génn kër gi seen diggante ñaar. Nee na moom pare na ci sëy bi mais bëggul génn kër gi parce que kër gi moo ko moom. Te comme léegi yow leeral nga ne kër gi moo ko moom, yow yaa ko moom, léegi nag lan ngeen di xaar pour seen diggante yee ñaar comme tribunal àtte na?
Dama ne la kër ga tas na, sëy ba tas na bu yàgg, moo ne du génn. Xam nga lu muy wax nii, waxul sëyu xale bi muy wax de. Wiir ji wiiri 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 ji yëpp kër gi rek la bëgg a jël. Ma wax la tey lii dëgg gi te wér, kër gi rek la soxla. Xamul kër baa doola, xamul kër. Ñetti néeg lay xëccoog man. Te moom tey su moomoon kër yoon tirifé na ko, añalul doomam, reeralu leen, ndékki leen, musula feebar man faj leen, musula jëndal doomam silib ba fanweer, musula jox doomam kaasab café 100 francs. Kooku fu muy jënde kër? Jigéen ji la yor, nan ngay jënde kër? Dem na ba sax ne am na sama dëkkandoo yu ko yóbbu ba Gàmbi di ko wutalab sëriñ. Nee na am na ku ko yóbbu ba Gàmbi di ko wutalab sëriñ, ne moo koy jàppale. Am na doomam ju ko yóbbu na ko ba Gàmbi, moom wax na ma di ko wutal sëriñ ba Gàmbi, di ko wutal sëriñ, nekk jóg ci. Am na nee na dëkkandoo yi ku ko yóbbu ba Gàmbi di ko wutalab sëriñ di ko jàppale. Waaw, lii lépp buy xuloo di wax moom, bu buy wax lépp lay wax, waaye waxam ja muy wax nag ca kër ga waxu ko fii bi mu ñëwee. Man nag lépp laay wax. Xam nga kan mooy nëbbu? Ku newul ci njub. Boo newul man ku dem ba taxaw ci siis ak procureur na bootoo, ndax kayit yi kayit du fen. Moom mënu leen kayit damaa musa joxam nag. Ku mënta añal sa njaboot noo koy joxe nag? Ku sa jabar di jox paas booy xëy ban demee sukaa beeg maa koy jox ba set may toujours 1000 francs yu paas. Keroog ba muy dof dof la ñu ubbi saagam ba ca mbedd ma gis ca la nu gis ca la leen dafay noonu ba na gën. Man miy jabaram rek maa mën a xam li ci ne.
D'accord yaay booy, jërëjëf.
Maa ngi gërëm samay dëkkandoo, di leen ñaan, di leen jéggalu. Sonn nañ ci man depuis ma dëkk ko ci sama kër gi ba tey. Mayuma jàmm, du ma nelaw guddi, damay menacé di menacé sama njaboot. Kii door na ay fiil ba dañ ko daan faj, am na ordonnance 3000. Keneen ka mu xaañoon ordonnance 3000, 4500. Jënd naa ko garab. Door na ma fourne fii ñaari médical def naa scanner bi mu doore woon xale bi, télé bi mu ngi nii. Doomam ju new ji télé la ko dooroon te ñun xajuñu ci moom, buñ ko musuñu koo laal. Lena dalu ka dul sama ak àq njaboot ak a topp moo mel ne noonu nu wecc noonu may weccit. Yéen ñi koy wuyu sax moo leen sut xel, xel kese la. Yéen ñëpp moo leen sutam xel, mën na leen dugal xel la. Nitu xel la, nitu xel la moo fi sut nag. Man nag ma juddoo fii nag mu yaakaar ne nag man na maa sànk. Dama lay wax nag ne la lu mu la wax amul. Maa ngi gërëm samay dëkkandoo, di leen jéggalu bu baax a baax. Sonal na leen, fit na leen. Ku mu tudd ca dëkkandoo yi amul benn dëkkandoo dugg ci problème bi maak moom la. Te ki maye doom ji du ko woo. Sama mag ji maye doom ji musu koo woo, du ko tudd. Imaam yi la la jox te sama maga maye doom kim ne daa sàcc bagaasam, kooku yëgul, fekkewul, kooku yëgul sax bi ñuy maye sëy. Sama maga maye sëy bi te du ko woo. Lu tax du woo ki maye sëy bi? Bi mu ñëwee di def test daa waroon tudd ki maye doom muy sama mag te moo ko jox ne ko mayel. Imaam xamu ko, imaam mayewul, ab dentité newu fa. Sama maga maye ab jarbaatam te ba mu koy maye moo ko jox kàddu, moo muur xale bi, ñaanal ka mu dem. Naa fekk la waaw.
Leer na, jërëjëf.
Damay ñaan ku am doole te amam dimbal mu jàppale ma. Man jigéen laa, yoon njaboot gu jigéen, aw ma sécurité. Mu bàyyi génn sama kër gi, bàyyi mag sama kër gi, jàppale ma, ma jël iise mu génn sama kër, na génn sama kër. Damay ñaan ku ma tane mu dimbali ma tey Yàlla ak yonente ba tax. Damay ñaan di dimbal julliti Yàlla yi ci Sénégal yépp, ku ma mën a jàppale mu génn sama kër gi te Yàlla ak yonente ba. Maa ngi topp précis yoon nag ba yoon a ngi def liggéeyam. Man du ma romba yoon mu, maa ngi ci ginnaaw yoon rek, maa ngi ci ginnaaw yoon rek. Toujours maa ngi dem tribunal, maa ngi ci ginnaaw yoon ba yoon def liggéeyam. Lii mu wakaalamaan nag du ma ko baal tey, du ma ko baal ëllëg. Waaw, ma sama Doom ji am bac moo yàqam njàngam, moo yàqam njàngam, muy jaay yi jën, ay jën lay jaay léegi, te mooy ñàkk a jàngu xale bi. Fu mu xam lu bon rek mu nga fa jëm ak sama njaboot gi pour ñëpp yàqu. Yàlla nangoogul li muy def yëpp, yàlla nangoogul. Waaw, boo nekk jàkk xam saar yi muy def, boo dee nitu xel rek, boo nekk jàkk xam ban saar la, bu dee niti xel nga naa fekk la.
Ilaha illallah, yal na yàlla dolli sutura.
Wax dëgg, wax dëgg yàlla.
En tout cas bu dee am na couple yuy dund situation bii, nañ jëlee ci lii exemple. Lii dara jaru ko. Dara jarul lii nag. Vraiment.
Bari na de, am na ñuy dund lu raw lii de.
Xol bi metti na ci trop nag.
Man de lu bëri ci waxu mère bi gaw ma ko.
Ah.
Suba man dong la concerné nag man.
Ah déet,
Lu bëri ci waxam gaw ma ko.
Non, c'est que ku góor ki mën na wax dëgg, moom mën na wax dëgg, yàlla rek xam. Ñoom ñaar ñoo xam ne ñuy dund. Moom mii mën naa wax dëgg, waaye xam nga ca waxin nga la. Xam nga yàlla moom bu dogalee sa diggante doomu aadama ngeen sëy, alaaji, yow yaa ko wax ci farata yàlla sunnas Muhammad sallallahu ah.
Benn fit wi jigéen ju ko am ci jigéen góor boo sëyal, man say affaire dama ci kii. Benn fit wi jigéen du ko am ci góor boo sëyal.
Vraiment ñoom ñaar xaw ma ko.
Xamuñu
Xaw ma daal ko tooñ, mais lii daal moom man daal.
Léegi mooy de nañ
Dama mettre à la place de leurs enfants.
Non, nañ bàyyi ba suba.
Seeni mbokk.
Nañ bàyyi ba suba, mooy une minute.
Dara jaru ko lii, dara jaru ko ci àddina.
Ñu dellu siwaat ci léegi, alaaji.
Dara jarul lii ah.
Est-ce que suba jarul ñu dellu siwaat ci bañ a teg beneen te wala? Ah, jar na ko kay.
Non, dara jarul lii de.
Yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew Yàlla na nu yàlla suturaal, yàlla na nu yàlla jàppale, yàlla na nu yàlla aar, yàlla na nu yàlla taxaw.
Dara.
La waaw, nangam nangam la. Patati patata.
Waaye man du tax sama programme gars yi.
Kenn du saaga sa bàyyi doom.
Dëgg la.
Paa bi kenn joxu ko raison démb, mais mère bi kenn du ko jox raison. Kii saaga sa bàyyi doom, di ko vilipender, di ko këlëñ këlëñee, taxe ko dëmm, taxe ko nangam nangam, taxe ko tuutaay ci wecce. Xanaa la mooy fa yow mën ngaa séen ba am ay doom yi def examen bac, nga soog naa nga soog a gis ab waaye fa mu mel ni ab dërëm.
Waaw, mais garaawul, bàyyil ba suba, alaaji.
Caaxaan waaye.
Ñun moom suba ñu ngi suñu opération gars yi, xoolal takk tànk bi. Bu suba ak jàmm nag, Simon. Man ak sama équipe matinale.
Dañuy takki tànk bugaan.
Ña nga jëm nag. D'accord, waaw koy waay.
Doo ma ci boole yow.
Non, danaa li saxaar.
Ah ok.
Parce que yow da nga nekk pro Bougane ba mu ëpp. Dañu fay dem léegi nii gars yi nga ñuy xeex.
Ma faral ko.
Dañu ay gars yoo xam ne xeexkat lañ suba. Xar mbaa dee.
Waaw.
Suba daal saa waay Simon, dégg nga ma ci télé bi tey.
Opération takk tànk.
Voilà, très bien. Non, c'est bon. Sama directeur ACD bu ma joxee loxo nag, alaaji.
Nga doole.
Man mi doon am lu doole par xoolal. Ka ma war ne yemal. Nee na ma opération takk tànk.
Jox naa la feu vert.
Dégg nga.
Fii neex na.
Simon na xoolal. Vous avez commis une erreur. Bu rëy.
Ni ma ko waxee ci kaw.
Noonu ndigal lii nga ma jox.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Kii xamoo sax li mu toftal ci suuf.
Yàlla yàlla dolli jàmm ci réew. Yàlla yàlla sutura.
Aziz dafa ni woon, waaye dafa doon Aziz juumo, waaye si moo yow juum nga de.
En tout cas lundi. Lundi bu ma nit ñi déggulee ci rajo bi. Nañ xam ne yàlla dogal na ne.
Da nga koy surveiller, da nga takk ba koy yeew ko di ko surveiller.
Dàq nañ ma.
Ku la dàq?
Lundi laa buñ ma déggulee.
Ku la dàq?
La ma nar a def suba fee.
Ki lay dàq boo amul xar da ngay takk tànkam yóbbu sa
Ku ne day ñëw indi buum. 13 lañu. Ku ci ne Bougane dina la jox benn xar. Un xar des xoo. 13 xoo la ñuy jox bu suba ak jàmm. Kuy ñëw suba na nga indaale sa buum. Man nag li wax dafa leer. Xar mbaa nit, en tout cas naa ci takk del. Leen man du ma ñibbeeg buumu kese. Takk xar yóbbu wala takk tànk Bougane yóbbu. Lu ma koy doyee bu ñu yeggee nag comme yàlla rek xam. Tànku mag yi muy tibb nag nit ñi xamul lu mu koy doyee.
Mooy ñoo ngi koy tibb.
Waaw, moom nay tibb, man may takk te Simon moo ma ko wax. Yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi. Yàlla na yàlla suturaal, yàlla na yàlla jàppale, yàlla na yàlla. Alaaji Simeer Jóob a ngi nii. Waaw kay, waaye mantu laay ci bu doy Alaaji Mansour day ku ko bàyyi woon tey kii, waaye bàyyil ba suba ñu yeggale ko. Ana kan la dendal sëtu ku tedd ki borom maam barrière or ba ca Médine bandi Hachim bandi xorey Serigne Ahmed Aïdara Karara. Di leen jox kon dig daje suba incha allah.